Bienvenue, vous nous écoutez sur le www.radioalfayda.net. Alfayda, c'est la référence.
9 waxtu ci suba, ñoo ngi ci dëkk bu sell bi di Medina Cheikh Ibrahima Niass. Mu doon nag bërëb boo xamante ne mbooloo mu takku daal dinañ fi teew, bàyyi ko fépp ci àdduna bi ngir teew seen gàmmu international bu Medina Baye. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen wax ne dalee nag jàmm. Ñu jukkil leen li gën a fës ci boppu xibaar yi. Tey jii di bés nag bu ñuy màggal gane si àdduna yonent bu tedd bi di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu koy màggal nag ci diwaan yu bari fii tamit nag ci dëkk bu sell bi di Medina Baye. Mbooloo mu takku bàyyeekoo nañ fu nekk ci àdduna bi daal di teew si ngir amal seenub gàmmu jaar-jaar ak itamit nag ki nga xamante ne mooy yonent bu tedd bi di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Solo gi gàmmu am ak ngëneel gi ci nekk daañu ca dikk ci biir xibaar yi. Ni ngi démb nag doonoon bésub xut su mu di bés bu ñu jagleel nag di ci daal di ñaawlu ak itamit nag xeex métital yi nga xam ne dañu koy teg jullit ñi, mu di Israël, jafe-jafe gi nga xam ne mu ngi koy teg ci kaw Palestine nag, kilifa yi daal di woon koy teewee, waaye itam nag mbooloo mu takku teewee ko, daañu ca dikk ci biir xibaar yi. Ni ngi démb itam nag doonoon dalob nag mbaaru baay bi ci nag xarkanam bu yees, mu di esplanade bu Medina Baye nag ci taaram ba, kilifay Medina Baye teewee ko ba ci jëwriñ ji nga xam ne moom nañu dénk wàllum biir réew mi. Liggéeyub esplanade boobu nag ci loxo Baye Ciss la ne woon, daañu ca dikk ci biir xibaar yi. Buñ ca noppee daañu ca toftal xibaaru biti réew ak Alioune Badara Diop, tàggat yaram ak Serigne Moussa Kane. Mbokk yile bokk ci li fi nar a ruusee ci ay xibaar, ngeen taaxir lu tuuti ma dugg ak yéen ci yaatal week faram fàcce bi gannaaw bàkk bi lay doon.
Xibaar yi ak Mariama Ba.
Bàkk ba jib naa ba noppi. Alfayda FM, kaddu gi di bàyyeekoo ci meuble Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bii di Medina Baye. 90 yu toftal benn ngeen koy teewloo ci diwaan bu Kaolack nangaan Sénégal ak li ko wër. Tey nag di dimanche 15 di gàmmu, di juddub yonent bu tedd bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu dugg ak yéen ci yaatal wi ak faram fàcce bi, njàppalu ko du sekk keneme la ñuy seen ci machine bi. Ni ngi tey nag di bés bi yonent bu tedd bi di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gane si woon nag àdduna, ñu koy nag màggal di ko gàmmu fii tamit nag ci dëkk bu sell bii di Medinatu Cheikh Ibrahima Niass. Mbooloo mu takku daal dinañ fiy teew, bàyyi ko fépp ci àdduna bi ci ay làkk ak ay xeet yu wuute. Solo ak njëriñ gi gàmmu am, soxna Ngoone Njaay lañ cay àndal.
Lii di gàmmu nag ci Sénégal benn la ci ndono yi nga xamee ne suñu maam yu baax yi bàyyee nañu ko, muy loo xamee ne si këru diine yu baree bari dañu koy màggal, bokk na ca Tiwaawoon, Njaasaan ba ci dëkk bu sell bile di Medina Baye. Waaye ca wet ga nag am na ñoo xamee ne si dañu koy diingat. Alioune Seck di borom xam-xam di gëstukat ne fi solo si njëkk a feeñee mooy ci wàllu diine gi ak na muy defaree jikko yi.
Bu ñu jëlee ci wàllu spirituel bi, maanaam ci wàllu diine, ñun bi ñuy nekk xale ba léegi, maanaam mun nañ wax ne yonent bi ñu ngi ko xamee ci gàmmu, ndax dañu nekk ñoo xam ne xëy na tubaab bi lañ jàng, waaye daanaka boo xoolee li ñu xam yëpp ci prophète bi, li ci ëpp nekkul loo xam ne dañ ko jàng ci téere, dañ ko jàng ci gàmmu, jàng ko ci gàmmu Baay ak muxaddam yi nga xam ne ñoo toftalu ci kawam ak juddu yonent bi. Ci la ñu xamee suñu diine daanaka, ndax lépp loo xam ne xam-xam la bu tukkee ci yonent bi, ñu indi ko pour doomu aadama yi mën a nekki am nekkin bu rafet, li ñuy wax siraatal mustaxim. Baay mu ñu ko xamalee ci jàngaleem, ci gàmmu la ñu ko xamalee. Gàmmu moo defar suñu jikko, moo defar suñu àdduna. Kon nag gàmmoo am na solo lool.
Gàmmu googee nag di fàttali gane si àddina Rasulullah, ab jamono la goo xamee ne si ne xamante da cay juddoo, naka noonu itam wàllum cofeel, ndimbalante ba ci saafonte itam da cay feeñ, rawatina ci gàmmu international bu Medina Baye.
Boo ñëwee Medina Baye, boo fi ñëwee rek da ngay sentir atmosphère bi ak chaleur bi nga xam ne mooy am diggante nit ñi, relation humaine yi nga xam ne moom la nit ñi am ci bëggante, ci soppante, ci demlante dikkalante, ay ñoo xam ne da nga leen namoon, bu gàmmu jotee nga gis leen, ñoo xam ne ay année gisoo leen. Loolu yëpp dafa nekk loo xam ne dafa bokk ci dundu doomu aadama, dafa bokk ci li nga xam ne Yàlla moo ko wax. Da ngay sentir aussi solidarité bi nit ñi am seen diggante ak seen i morom.
Ni njëriñ li ak solo si feeñee ci ñaari wàllu yooyee, noonu itam la fësee ci wàllu koom-koom gi, ndax nag jamonoy gàmmu njënd mi ak njaay mi dafay gën a dox, waaye itam wàllu koom-koom gi gën a yaatu lool.
Ci wàllu koom-koom bi, nit ñi aussi bu gàmmu jotee da ngay gis ne ñu bëri dañuy dawee fu sori di ñëw fii di fi ut si alal, ndax loo jaay dafay jar. Te loolu bu gàmmu gi jeexee di nga xam ne am na koom-koom boo xam ne dugg na ci dëkk bi. Mën na dëkk bi nag du sax Medina Baye rek, mais Kaolack yëpp, koom-koomu Kaolack.
Kaolack yëpp dafay soppeeku parce que dafa am xaalis boo xam ne da koy dugal ci dëkk bi.
Guddik 11 jàpp 12 ci weeru ko Rabiyel Ëwal, guddi la goo xamee ne si ay ngëneeli kese la feese. Ñu bëri nag ci askan wi gis ne côté boo ca làmb barke borom guddi gi da cay feeñ, def ca itam ay jeexital yu am solo lool.
Ci solo gi gàmmu am la ñuy desandi ak xam gi Maulana Cheikh Ibrahima Niass xam yonent bu tedd bi di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Oustaz Mouhamadou Lamine Sow la ñu cay teewlu ci micro Soxna Ngone Ndiaye.
Yonent boobu nag gàmmu lu mu lay bindee, nga dem ñu wax la jikko yonent bi, taaram, jikko yu rafet ni mu doon jëflanteeg nit ñi, ba nga bëgg yonent bi, am cofeel ci moom, nga tëdd géwénti ko. Te yonent nee na soo ma géwéntee gis man nga gis. Hatta boo toogoon léegi ñu la yonent yàlla Muhammad la ñuy ziyaare ci pantre bale, nga ñëw dugg fa fekk Mouhamadou Diallo la, xamal la yonent yàlla Muhammad la. Dafay feeñoo nit ki nu nekk. Dégg naa Baye Kabir Faye nee na bi Maolana Cheikh Ibrahim nekkee ci hôpitalam ba ca London, dafa toog ba gis benn waajoo xam ne mu ngi ñëw, mbagg yëpp ngi fees ay garaat, gaa yaa ngi tooj ba mu egsi ne ko ay na Cheikh Ibrahim. Moo bu ko wax ne Cheikh Ibrahim mu ngi nelaw, Cheikh Ibrahim ne Mouhamadul Kabir ne ko na yegsi. Ba mu yegsee nuyu ko ba génn, mooy ko Kabir, mu ne ko xam nga kooku? Mooy ko déedéet. Mooy ko yonent yàlla Muhammad la, nu nekk lay feeñoo nit ñi radiyallahu anhu. Kooku mooy Cheikh Ibrahim radiyallahu taala anhu, moom mi nga xam ne nee na uhibbuhu mahabbatan wa aarifuhu maarifatan walaw saahabtuhu adraktuhu ma zaadani min zeynika sey. Xam naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bëgg naa ko mbëggeel boo xam ne su ma dundoon ak moom Makka ak Madina du dolli dara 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 ci mbëggeel bi, du dolli dara dara ci xam-xam boobu. Kooku mooy Mawlana Cheikh Ibrahim. Lii mooy gàmmu.
Macha Allah, sang bi, laata ñu lay bàyyi, sànq yaa ngi koy wax li nga xamante ne moo di bàyyi ak dayo bi nga xamante ne jox na ko gàmmu, doy na rek ci firndeel loolu que ne buñ ci sukkandikoo mënees nay xam njëriñu gàmmu. Waaye tey jii mu mel ni ki bëri na ay linkaarkat ak i dingatkat yoo xam ne dañuy àddu kon di ne gàmmu bi daala, ñi ne gàmmu amul njëriñ. Ñooñu boo doon indi tey jii ci wàllu tontu, loo leen di wax?
Waaye ñooñu li may indi ci wàllu tontu rek mooy ñoom dañoo amul cër ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, parce que bàyyi def ko leeral hilaalun bada li nazirina jamaaluhu, li nazirina ñi nga xam ne bu ñu xoolee dañuy gis, buñ gisee xam taaru yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñooñu duñu linkaar juddu yonent bi, dañ ko war a màggal. Bàyyi nee na képp ku wax ne yonent bi dañ ko gis, nangul nañ ko ngant, xam nañ ne moom dafa bokkul ci ñi ko war a gis. Waaye yonent bi ni war ko màggal. Waaye képp ku ko wax itamit, yow yaa xamul cër yonent bi, yaa xamul gëdd yonent bi, te pourtant yaa ngi màggal yeneen yu ko gën a soof, yoo xam ne yu soofa soof la, ay écrivain ay woykat ak nangam yoo xam ne ñoom yonent yàlla Muhammad moo tax ñu ñëw. Kon képp ku weddi yonent yàlla Muhammad, ñun daal dañu leen nangul ngant ne yàlla digul la tawfiix, ndaxte gàmmu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla moo ko njëkk a defal ci alquran, mooy ko wax kullan naqussu alayka min anba'i rusuli ma nusabbitu bihi fuadaka. Su ko Mawlana Cheikh Ibrahim doon wax, mu ne naka ñun jullit ñi nag du tax duñ ñu waxal xar baaxu yonent bi, waxal ñu jikko yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yu rafet yooyu nga xam ne daf ñu yóbbee mbëggeel ci yonent bi. Yàlla may ñu ñu fekkee ko at yu bëree bëri. Di leen ñaanal yàlla, yàlla yokk leen ci zahir ak ci baatin.
Mawlana Cheikh Ibrahima Niass Baye nag dundam lépp nag mu tasaare ci diine l'islam nag, saxal bëggeelu yonent bi nag ci biir xolu jaamu yàlla yi nag ci làkk ak itamit nag xeet bu wuute. Mawlana Cheikh Ibrahima Niass nag Baye ne mu daan gàmmoo, Serigne Moussa Kane la ñu ciy àndal.
Dundam lépp moom Cheikh al Islam El Hadji Ibrahima Niass Baye moo doon tasaare l'islam ak tarixa Cheikh Ahmed Tijaniya fépp ci àdduna. Bëgg bi mu bëggoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxoon saa su bésu juddoom teroo rekk muy amal màggaluk gën gi mbindéef. Gàmmu jumtuwaay la woon ngir yombal ko woteem, bu ñu sukkandikoo ci kàddu Cheikh Baye Fall.
Roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci wax ak jëf. Wa saana ilahi nafsiya dahra la ura amilu ila ma laysa fi shar'i jaiza. Dafa jëloon gàmmu def ko muy wasila boo xam ne ni daf koy dimbale ci méthode bi nga xam ne mooy daxwa, muy loo xam ne daf ko fonkoon lool, tëral ko nag si sunna te bàyyi du lambatu. Alquran daf ñu wax ne laqad manna allahu ala almuminina id baasa fihim rasulan min anfusihim. Yàlla moo ñu xamal ci alquran ne yonent bi yónni gi mu ko yónni ci biir nit ñi, loolu xewal la gu rëy goo xam ne doomu aadama yi ñoo ko moom. Te yàlla moo ñu waxaat ci biir alquran ne wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Waxtu wala yàlla mayetee xewal, na nga ko waxtaanee, santee ko yàlla. Comme yonent bi xewal la nag, Cheikh Ibrahima day péncoog nit ñi pour waxtaanee xewal gi, pour santee ko yàlla.
Ni Cheikh al Islam El Hadji Ibrahima Niass Baye daan gàmmoo nag, imam Habib Dramé ne léppam da ko daan jagleel siira yonent bi ñu dogaleel ak ay sikar.
Wax nañ ne daan na tàmbali 22 heures ba 10 heures ci suba. Loolu boo ko calculé, 12 heures de temps la yoo xam ne yaa ngi wax ci Yonent bi alayhi salaatu salaam, boole ko ay am daax ñu koy dogale. Bu fajar jotee ñu julli suba, buñ ca noppee jàng kaamil, buñ ci noppee def Mawlaaya Salim mu dénkaane.
Guddi gi yëpp nag siire la koy def. Da ngay gis ne dana tàmbalee daanaka fa yenent bi juddoo gutoon.
Moom Cheikh Baye Fall yokk ci ne saa su weeru gàmmu teroo, xar kanamu El Hadji Ibrahima Niass gi Baye da daan leer ak mbégte.
Cheikhul Islam Xaaji Ibrahima Niass, bu 12 fan yi jotee, dootul moo gën a baax ci kaw suuf, gën a tabe, waaye lépp lu ko Yàlla mayoon rek dafay yokku. Dégg nga, bashaashatul wajhi, kanamam gi ubbeeku, talqul wajhi, kanamam gi yaatu.
Cheikh al Islam El Hadji Ibrahima Niass Baye ak gàmmu, wax nañu ne daana door 10 waxtu ci guddi gi ba 10 waxtu ci suba gi. Bu noppeewaan tuubal lim bu takkoo takku, ñeneen ñi mu jox leen lii di tarixa Cheikh Ahmed Tijaniya.
Yonent bu tedd bi di Seydina Muhammad salallahu alayhi wa sallam nag woon dañ koy màggal bés yëpp, waaye nag bésub gàmmu doon na bés bi nga xam ne si la ganesee àdduna, muy nag xéewal bu Yàlla wàcce nag ci jaamu yàllay doon na yonent bi. Ndeye Fatou Cissé moo ñu ko gëstul.
Alquran taggee na ko leen: wa innaka la ala xuliqin azimin, yaa gën ci jikko yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. C'est très important.
Confiance en soi, mu nekkoon ku doyloo woon Yàlla, ragalul woon ñàkk, amoon itam li ñu naan force de la parole.
Mooy nit ki nga xam ne dafa nekkoon koo xam ne dafa humble, dafa wàcce woon boppam, nit koo xam ne dafa amoon li ñuy wax tawaadoo, maanaam dafa nekkoon koo xam ne ku simple la, nit la koo xam ne dafa boole woon ñaata, mooy ne dafa samp état islamique ak aussi ak nubuwatu, mu réussir ko en même temps. Du masa am keneen koo xam ne def na ko, ndax mooy xaatimu nabiyina wa imaamul mursalina. Lépp lu mu amoon da koy bokk nit ñi. Dafa tabe woon, amana rasulu, dafa njëkk a gëm boppam ba pare. Loolu moo ko permettre mu mën a propager donc sa prophétie à travers le monde, maanaam yónnente gi nga xam ne Yàlla def.
Ñuy màggal juddoom tey moom sang-sang yi, li mu fi bàyyi ni héritage, maanaam ndono.
Au départ c'était difficile, ce n'était pas facile de.
Kilifa diine yi nag mësuñu noppi di ca bay seen waar.
Wax na ci beneen xaddis moom yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam ne képp koo xam ne yow jullit nga, booy wax waxal jàmm, boo ko mënut nga noppi. Loolu la diine l'islam di prôné, loolu la suñ mag ñi nekkoon, loolu la taabi yi na nekkoon, loolu la sahaabi yónnent bi Aboubacar ak Omar ak Ousmane ak Aliyu ak yeneen ñi ci tuubal bañ yegg si fii nii, fii ci biir Sénégal noonu. Jàmm jooju noonu moom la Cheikh Omar Foutiyou Tall doon xeex, di def ay jihaad. Jàmm jooju la Seydi Malick Sy bëggoon ba nga xam ne si la nekkoon di jàngale, di bind ay téere, di tagg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Si la Cheikh Ahmad Bamba nekkoon bi nga xam ne ñu tuddee ko xaadimu rasulu sallallahu alayhi wa sallam, maanaam jaama bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Si la Cheikh Ibrahima nekkoon bi nga xam ne wax na ci léegi moom ne isa saara xayru naasi sirtu waraahu fa in xall yowmal falmasiru baidan. Maa ngi topp ci yonent bi, bu séqee jéego ma séq jéego, bu taxawee dootuma séq jéego.
La naissance du prophète ni ak juddoom di li nga xam ne moom la islam di màggal tey.
Moo génnee nit ñi ci lëndëm, indi leen ci leer, ndax diina lislaam leer la. Voilà le legg, maanaam ndono gi nga xam ne donee nañ ko ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Événement bu ni mel cëslaay la di ak cofeel la. Professeur Mohamed Diouf ne loole nag am na ay mbir yu bare yoo xam ne daf leen di yóbbaale ngir ak nekkin gu mucc ayib.
Ku am cofeel ci yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam, da nga jub. Njub googu nag muy indi jikko ji rafet ji ci wax ak ci jëf ak ci comportement. Te ku jubi tamit da nga xam wattaqullah wa yuallimukumullah, ragal leen Yàlla, Yàlla xamal leen.
Cëslaayu diine lislaam nag, jaam ñu bëri nag duñu koy faral di gëstu, moo tax nag léegi léegi mu leen di wëlbati ci ay jafe-jafe wala sax dem bay nasaxal seen wàllub diine. Di xamle nag yu professeur Mohamed Diouf, Ndeye Fatou Cissé moo ñu ko taataanal.
Dama gis ne daal dëgg-dëgg li yuq ak diine lislaam, maanaam les fondamentaux yooyu dañ ko jëfeewut na nga xam ne moom lañ ko jëfee. Waaye bu fekkante ne jëfee nañ ko jëf goo xam ne ju rafet la, mooy ne nit ki dana am yërmande, nit ki dana bëgg jàmm jamono bu nekk, nit ki lim bëggal boppam dina ko bëggal moromam jullitam. Je pense que bu fekkonte ne niñ ko waxee ci alquran, yónnent wax ko ci ay hadis yoo xam ne ñu wër naññ la, suñ mag ñi dañu ci teetee jamono bu nekk di indi ay gàmm, di ñu fàtte xisa yónnent bi ak jaar-jaar yónnent ak jikko yónnent yi bi. Su ko defee loolu noonu, kenn ku ci nekk boo demee nga jëfee ko, jëfee ko sa njaboot te di ko sàmm nag guddi ak bëccëg. Waaraate googu noonu bu demoon ba sax, bu boobaa nit ñi dinañ nekk ci jàmm, bu boobaa nit ñi dañ bëgg lu baax, bu boobaa nit ñi dinañ combattre lu bon te jéem a saxal lu baax. Waaye lu ci ëpp Mooy ñàkk gi moo métti ba teel sax nit danay dugg ci leen, ñàkk gi moo koy yóbboo loolu. Waaye bu fekkonte ne niñ war a defalee suñ diine l'islam, di génnee asaka di ko jox ñu ko yeyoo jamono bu nekk, bu boobaa nag danañ dem ba nga xam ne sax nit dootu ñàkk, parce que objectif zakat du leneen, fexe ba nga xam ne ñi ñàkk dinañ mujj am. Loolu mooy wax muy solidarité au sein de la communauté ou bien de la umma. Bu ñàkk gi wàññeekoon rek, bu def lu ñaaw, maanaam agression bi nit ñi di def nii, wala boo dem ba nga xam ne nit ñi dañuy dugg ci ay bateau wala ay gaal di dem Europe bëgg rek tekk, comme on le dit, na teewal seen ba, de telle sorte que nit ki day agir de façon aveuglette, maanaam day def te du jiital xelam. Te alquran jamono bu nekk mu ngi wax yaa ulil albaabi, maanaam mu ngi wax ak ñi nga xam ne ñoo xelu. Wala da nga dégg yéen mu ne afalaa taqiluuna, ndax du ngeen xelu. Loolu yëpp bu ko yàlla wax ci alquran, mooy ne nit ki dafa war a am li ñuy wax présence d'esprit, nay teewlu jamono bu nekk. Nit ki dafa ànd ak xelam ak xolam, jëf buñ méngoo ci lu baax, parce que lu bon moom boo koy bëgg defi tamit sa xel dina la yedd. Xanaa kay nga jéem a jëfee loo xam ne contraire bi la, mais bu fekkente ne bu la yeddee nga tiit, bu boobaa da nga dikkaat sur terre.
Gàmmu Medina Baye nag, at bu ne ñu koy defee nag ci mbaaru baay bi. Lépp nag lu jëm ci wàllum programme mu di tëralinu gàmmu gi, suba si, guddi gi ba ci fajarub gàmmu, comité culturel bi nag daal dinañ koy xamle. Cheikh Tidiane Diagne moo ñu ko jottali.
9 waxtu ci guddi mooy mise en place bi. Bu toftalee ay simili rek, li nga xamante ne moom moo di waxtaan yi gën caa fës, ay conférence dina door fi nga xamante ne moom moo di ci esplanade bu Medina Baye ngir tàmbali li nga xamante ne moom moo di gàmmu gi ci atum 2024. Commission bi nga xamante ne moom la ñu dénk lépp lu jëm ci wàllug culture ci dëkk bu sell bi ñoo ko xamle. Inspecteur Mass Amadou Biteye membre la ci.
Cheikh Mouhamadul Makki moo koy def. Comme ñoom ñëpp nag ay mag lañu, dañu bëgg sakkanal leen. Mooy dañuy def ci guddi gàmmu gi tam dinañ organiser ay waxtaan yoo xam ne genre ay conférence de 40 minutes, 45 minutes, ñu perle ko ak ay zikar. Bu ko defee, bu ñu demee ba ay vers 2 heures jëm 3 heures, ñoom ñu mën a ñëw nag jël gàmmu gi continuer. Loolu moom lañ prévoir.
Moom mii nga xamante ne bokk na ci ñu toftal ci Baye Mamour ci kuréel googe nga xamante ne moom moo di ci COMAF, dikkaat na ci liggéey bi nga xamante ne nag commission culturelle jot na ko def ngir waxtaanee dund ak jaar-jaaru yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Bu dee ci waxtaan yi nga xam ne ay causeries avant gàmmu la woon, mën na maa wax ne dañ ne woon rek bu weer wi teroo ca deuxième jour ba muy vendredi, amoon nañ ñaari heure waxtaan yu ñu doon am toujours ci Alfayda. Benn bi 10 heures la doon doon ba 11 heures 30, benn bi nekkoon ay 16 heures ba 17 heures. Bu ma ko tënkee, mën na ma wax ne mat na juróom-ñetti thème. Ren gàmmu 2024, bu ñu ñëwee ci jouru gàmmu bi, benn thème boo xam ne bi ci la gàmmu gi aju, dañ doon def chaque année, sëriñ bi daf koy joxe. Ren nag yaa alladina amanu ittaqullaha wa kunu maa sadiqin la, mooy yéen ñi nga xam ne gëm ngeen, ragal leen yàlla te ànd ak way dëggu yi.
Inspecteur Mass Amadou Biteye ne nag lépp loo xamante ne jëm na ci wàllug wàccaay ak itam ni ñu war a jëmmalee mbir mi ba kenn ku nekk daal di ciy gis sa bopp, loolee jamono ji commission bi xalaat na ko. Bokk na ci ñi nga xamante ne sax ñoo bàyyeekoo ca biti réew.
Étranger yi fi nekk, moo xam mauritanien la, moo xam guinéen, moo xam gambien, yëpp dañu leen di inclure ci biir équipe bi, ñu def ay waxtaan, surtout ci lay gën a wane sax nag aspect international bu gàmm.
Mbooloo mu takkoo takku nag jamono ji daal di tàbbi fi nga xamante ne moom moo di ki dëkk bu sell bi di Medina Baye. Commission culturelle bi nga xamante ne nag moo yor lépp lu jëm ci wàll ka xam-xam ne dinañu amal jotaay yi nga xamante ne tamit Maulana Cheikh al Islam doon na ko amal ci bés bile.
Dimanche ci ngoon gi tam daanañ def gala culturel bi nga xam ne ci jamono Cheikh Ibrahim radiallahu anhu la ko baaxoowaan daan dem, nga xam ne moom daf ci daan def discours moom ci boppam, invité xale yeeg ñiy jàng ci daara jeeg yi jàng ci école ak université yeeg yëpp, ñu ci def ay discours. Ba loolu aussi ñu ngi koy programme dimanche après bu ñu jullee tàkkusaan ba pare.
Lii mooy li gën a fës ci gàmmu Medina Baye édition 2024. Lu mu ci mënti doon, jamono ji taalibe yi bàyyeekoo nañu fépp ci àdduna bi ñëw ngir màggal si gane sib àdduna gën gi mbindeef sallallahu alayhi wa sallam, gannaaw wooteeb Maulana Cheikh al Islam El Hadj Ibrahima Niass mi waxoon ani an li Ibrahima. Baat boobee ba léegi nag dakkul ñu di ko wax ci penc yu bare bari ci àdduna wërngal këpp, rawatina fii ci Medina Baye.
هنيئا لإبراهيم لاح هلاله، هلال بدا للناظرين جماله.
Mass Amadou Biteye nag bokk ci comité culturel bi nag ci gàmmu Medina Baye, xamle na nag kan moo nar a gàmmu ren ji ak itamit nag waxtaan ya ñu fa nar a amal ak conférence yi. Kàddoom Cheikh Tidiane Diagne moo ko taataan.
Thème mu ren bi, gala culturel bi moom ay discours la yu xale yi di def, mais gàmmu ren gi Cheikh Mouhamadul Makki moo koy def.
Thème bi xalif yi tànn laa wax.
Thème boobu noonu dañ koy jël ba ku mel ni Cheikh Mouhamadul Makki ci waxtaanam dina ko développer. Baaba aussi am na nu muy daan na yónnee benn discours boo xam ne ci loolu la koy aj. Bu ko dee discours boobu tam dañ koy liir ci gàmmu gi. Loolu benn la ci. Bu ñëwee ci jouru gàmmu gi nag, am nañ ay ñeenti conférence yoo xam ne ñu ngi bëgg vers 11h30 lañ bëgg a commencer. Bëgg nañ ñun ay 2h15 suñu conférence yi pare. Après ñu jox borom gàmmu gi mu jël gàmmoom. Dañ bëgg tam nag dañ koy perdre ci bu ñu defee 11h30 ba minuit, bëgg nañ benn conférence jàll. Après ñu def zikkar lu mat 15 minutes. Après ñu jëlaat beneen 30 minutes, benn waxtaan, jël zikkar 15 minutes. Noonu lañ ko bëgg a defee. Conférence bu njëkk bi dafay wane ne organiser gàmmu moyen la ci oote jëm ci Yàlla. Thème boobu ki ñu koy waxal mooy docteur Sidna Aliou Diop, formateur la fële ci FASTEF. Ku ko xamul, doomu Maam Lamine Diop la, professeur d'université la, mu nga nekk ci université bu Dakar, ci faculté bu ñuy wax FASTEF. Foofu la nekk, mooy ñuy former jàngalekat yi. Moom mooy al ihtifal bi dhikra mawlid rasul wasilatun min wasaili daawa. Mel ni daal da ngay wax ne gàmmu c'est un moyen pour faire l'appel à Dieu. Deuxième thème bi mooy aljaanibu siyaasi fi shaxsiyati rasul, c'est-à-dire que bu ñu demoon dans la vie du prophète, lan moo ciy parti bi nga xam ne c'est boo koy seetlu politique la ci doon def, nu mu gérer dëkk beeg, nu mu ko doon gérer njaboot geeg yu demee noonu. Loolu ki ñu koy defal ba tey c'est un professeur boo xam ne professeur d'arabe boo xam ne mu ngi jàngalee ci lycée Kennedy, ñu koy wax Ahmed Boucar Ahmed Cheikhou Niang moo ñu koy defal. Moom itam ci doomi dëkk bi la, jàngee Égypte, nekk professeur émérite. Troisième conférence bi mooy durusun wa ibar min siratil Mustafa, c'est-à-dire la biographie du prophète, yan leçon ak yan enseignement la ci nit mën a tirer. Kooku ki ñu koy defal tam professeur bu ñu xam ci dëkk bi la, ñu ngi Ahmed Boucar bu Cheikh Baba Roqi Niang, muy doomu Seyda Nafisa bu Cheikh Ibrahim Niass. Yàgg na def waxtaan fii, moom itam conférencier la bu ñu xam, moo ñuy defal waxtaan woowu. Quatrième waxtaan wi mooy axlaaqiyaatu taamul al usari min xilaal siratil Mustafa, mooy jëflante dans la famille, éthique bi nu mu gën a rafetee, nu ci jikko yi gën a rafetee, mais ñu tibbee ko nag ci ni ko yonent bi daan defee ak famille yam ak yooyu. Ku ñu koy defal mu ngi tudd Cheikh Baye Mouhamadul Bachir Cissé. Kooku tam ku ñu xam ci dëkk bi la, doomu Cheikh Mouhamadul Bachir Cissé la ak Seyda Nafi bu Al Khalifa Cheikh Tidiane Niass. Moom moo ñu defal waxtaan. Loolu mooy waxtaan yi nga xam ne mooy doon ci dimanche bi ci gàmmu gi.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
Muy 90 yu toftal benn. Gan yi nag di ko teewloo ci dëkk bu sell bi di Medina Baye, coof ak Saam, Medina Mbaba ba ca Jalañ. Ñu dem ca beneenub xibaar. Bu ñu nee gàmmu nag, wax wàllum koom-koom gi dugg ak génn nag ci dëkk bu sell bi di Medina Baye, wàllum jaay ak jënd ak wàllum dem beek dikk bi ci jakarta yi, sareet yi, taxi ba ci nag bus yi. Taxaw seetlu gi ci wàllum koom-koom bi ci dëkk bu sell bi, Alioune Badara Diop lañ cay àndal.
Jàngatu tey bi nag dañ ciy àddu ñeel li nga xamante ni wàllum koom-koom bi ak li nga xamante ni moo di gàmm bi léegi fii ci doon Medina Baye, liy dugg ak liy génn, koom-koom boobu lee def nañ ca ab taxaw seetlu bu mbir mi la doxee ci côté bi lee, beneen bor bi nag du fay faral di dox. Kenn ngi nii di ab dawalkatu Jakarta di jàpp na ni mbir mi moom doxul nam doon doxee.
Dawal Jakarta bi de, instant yi mu toll nii, instant bi may wax ak yow nii, neexul quoi par rapport bu njëkk ba. Par rapport bu njëkk ba, bi amee semaine dañ daan sax fanaan tali bu amee semaine, parce que dëkk bi da daan dox, xam nga, téer yi dañ daan fanaan ñëw ba set, client yi dañ daan teel a wàcc si. Boobu dëkk bi melutoon noonu, mën naa ne Jakarta bëriwutoon, mais léegi nii neexut.
Dawalkatu seret bi nag di àddu ci dëkk bu dëgër bi ci jamono ji nga xam ne ñu ngi nekk ci gàmmu gi lee, wante nag bokkul xalaat ak waa ji nga xamante ni moom nee na mbir yi moom mu ngi dox na mu waree.
Problème gàmmu gi, mais doxagul noonu de. Waaw, ñu yaakaar Yàlla daal. Waaw, yenn saa yi mu dox, mais yenn saa yi mooy loolu. Mel na ni xaalis moo amul de. Waaw, réew mi daal doxagul daal, doxagul dara daal. Des na bu baax bu baax sax, waaw.
Waaw, mu ngi dox Yéen ngi gis seen bopp.
Waaw, ñu ngi gis, waaw. Liggéey bi moom, wax dëgg, ñu ngi gis suñu bopp, waaw. Waaw, mu ngi nawet moom. Wax dëgg, ñu ngi gis suñu bopp moom.
Taxaw seetlu bile nag ci wàllum koom-koom bi nga xam mooy dugg ci dëkk bile nag di dëkk Mbossi Kumba Jigéen bile, ndaxte nemmeeku nañu ni fu ne la doomu aadama jugee ci diwaan yi fasantikoo ci biir réew mi ak ci bitim réew. Loole sax nag dina dolli baax a baax koom-koom bile ci sunu diwaan bile, dëkk Mbossi Kumba Jigéen bi.
Macha Allah, nit ku nekk li nekk sa doole da nga ko indi. Am na ñoo xam ne dañu fi indi ay 11 millions bagage, am na ñoo xam ne dañu indi ay 2 millions, am na ñoo xam ne dañu indi ay 500 000, am na ñoo xam ne dañu indi ay 3 millions, 4 millions, am na ñu indi ay 20 millions sax. Macha Allah, te nekkut benn jaaykat rek, plus de centaine personnes ñoo fi nekk.
Ay milliards yu takk yoo xamante ni dañ koy faral di nemmeeku ci koom-koom bi nga xam ne dugg fii ci diwaan bi lee di dëkk Mbossi Kumba Jigéen bi lee, ci jamono ji nga xamante ni ñoo ngi nekk ci gàmmu international bu Medina Baye. Fu ne doomu aadama yi nag di jógee ngir ñëw ci dëkk bi nga xamante ni moo dëkk Maolana Cheikh al Islam El Hadji Ibrahima Niass, waaye tamit doon dëkk commerce, jënd ak jaay moom daf ci faral di jar bu baax a baax, rawatina si jamono ji ñu toll.
Basirou Ndour nag commerçant la ci dëkk bu sell bi di Medina Baye, àdduna nag ci ni muy dundee nag jaay gi ci gàmmu gi. Kàddoom, Alioune Badara Diop moo ñu ko taataanal.
Ren moom, macha Allah, amul jafe-jafe, amul benn commerçant boo xam ne sonn nga wala mer nga fi wala gisoo fi sa bopp daal. Kaolack moom, chaque année ku fi ñëw moom, wax dëgg Yàlla, Yàlla da lay dimbale, da ngay gis sa bopp ci affaire yi. Macha Allah, bagage yi day wàññeeku. Liñ fi yaakaar it, buñ ko fi wutsee, macha Allah, Yàlla dañuy dimbale. Ku fi ñëw Médina gis nga sa bopp ci liggéey beeg lépp, amul coono, amul dara. Ren moom, macha Allah, amul kenn ku fi jàmbat coono wala police sonal na la wala naka sudul noonu daal. Macha Allah, ñëpp lal nañ, amul jafe-jafe, amul. Comme li nga wax rek, jakarta yi dañu gis seen bopp ci gàmmu gi, jaaykat yi, borom saret yi sax dañu gis seen bopp ci gàmmu gi. Kon nag, macha Allah, wax dëgg Yàlla, mais boo koy xayma moom ay milliards la. Ku ci nekk li nga indi rek ay millions la. Waxuma nag ñeneen ñi nga xamante ne ay ambulant lañ, dañuy jaay, ñii di wër, ñooñu it ku ci nekk da nga gis sa bopp, macha Allah. Comme ñuy jógee Nigéria ak Gambie ak Dakar, yeneen partout dans le monde, ñoom ñëpp Baye Niass leen fi indi. Am na luñ fi gis, buñ ko fi gisu doon duñ fi ñëw. Liñ fi gis moo tax ñoom ñëpp ñu fi ñëw. Loolu la rek sama gis bu gàtt bokk. Waaw, day gën di yokk. Ren moom, macha Allah, zéro faute. Amul kenn koo xam te ne am nga fi coono wala ñu sonal la wala affaire police sonal la, déedéet. Macha Allah, ren moom nañ ñaan Yàlla. Ah, am na affluence. Waaw, jaaykat yi ñëw nañ et puis mu ngi rafet daal. Waaw, te foo dem nii la, jaaykat yi fépp a nga fa.
Baye Barhama Niass international la nag, bu ñu ko waxee firnde fu leer ak fu wóor bu bëri séddee nag la ñu ko daal di teg fi, rawatina nag fii ci biir réew mi, fépp la doomu aadama di bàyyeekoo ngir ñëw ci dëkk bu sell bi di Medina Baye. 46 gaal yu yàpp ay taalibe Baye bàyyeekoo nañ ci île bi ni ki démb, teersi nañu ci dëkk bu sell bi di Medina Baye. Issa Ba moom mooy président Ansaarud-Din bu Foundiougne, lañ ciy teewlu ci micro Cheikh Tidiane Diagne.
Waaw, li ñu estimé daal te natt ko mooy gaal yi dina mat 46 gaal yoo xamante ne jóge nañ ci îles yi nga xamante ne ñoom ñoo composé Gandoul, nekk ci ñetti commune insulaire ak benn commune semi insulaire. Ñetti commune insulaire yi mooy Djirnda, Dionewar ak Bassoul. Commune semi insulaire bi mooy commune bu Foundiougne. Ñooñu nag, boo xaymaa aussi pèlerins yi, taalibe yi jógee ci îles yooyu ñëw, boo leen xaymaa ñu ngi war a toll ci lim 2900 taalibe yu jógee tey ci île du Gandoul ñëw fii fekkale si seen sëriñ ci li nga xamante ne moom mooy Mawludu Nabi.
Ba doon ñëwaat ci taarix ñëw bi, lu ko waral?
Waaw, ñëw bi daal mooy delloo njukkal suñu sëriñ rek. Suñu sëriñ bi nga xamante ne moo njëkkee dugg géej fekk si ñu. Ndax ba jamono jafe, ba dem ci gaal jafe, ba gaal amulee moteur, ba gaal di dem ci joow ak voile ak looco, ca la Baye Niass jël gaal dem fekki ñoomin kay ci île yi ngir bokk ak ñoom diine l'islam, bokk ak ñoom tarixa tijaan, bokk ak ñoom faydu Ibrahimiyatu. Taalibe yooyu nag, boo leen nattee ci dëkk yi, dëgg-dëgg mënuñoo wax ne dëkk yi yëpp ay taalibe Baay lañ, waaye population bi 90 nit ak juróom-ñeent yëpp ay taalibe lañ. Ñooñu nag ñoom la Yàlla may tey ñu ne dañuy delloo njukkal seen sëriñ. Delloo njukkal boobu nag, li ci gën ak liñ ci gën a gis ne moo gën a am solo mooy na Baye Niass ñëwee woon ci ñoom, ñoom it ñu demee ko ci Baye Niass. Mooy gaal bi Baye Niass jëloon dem fekki leen, ñoom ñu jël gaal googu ñëw fekk si ko, ndokkeel ko, màggalal ko guddi gi nga xamante ne guddi gënut koo rëy ci Baye Niass. Mu am yu bëree bëree bëri yoo xamante ne gis nañ ko ci ay xiiwal ak ay yokkute ak ay daraja yoo xamante ne tey boo demee ci île yi da nga ko fa fekk. Wax naa la ne leen ci ay kaddu, Baye Niass bi muy dem ci île yi, ay néegu ñax, ay néegu sàkket yu mel noonu daal la fa fekk, yu xaw a doy waar ci mbirum koom-koom. Mais boo demee tey dans les îles, waxuma la sax bâtiment yi, mais bâtiment boo gis ay clim la ñuy taal tey, moom la ñuy uppoo, uppootuñ sax ay ventilo. Loolu nag moo tax ñoom ñu ne pour ñëw fii Medina Baye Dëgg-dëgg duñ jël leneen lu dul gaal. Loolu nag bu amee, ñun waa Ansaaru Diin, dëgg-dëgg ñu ngi sant di gërëm waa chambre de commerce.
Serigne Mbuub nag moom mooy président sax chambre de commerce bu Kaolack. Mu demoon nag ca port bu Kaolack nag ngir daal di teeru ji taalibe Baay yooyu lee. Kàddu Serigne Mbuub, Cheikh Tidiane Diagne moo ñu ko taataanal.
Di leen wax rek ne lii ñuy def suñ devoir la, te arab day wax la shukra alal waajib. Yàlla dafa def lu jiitu 10 at ñu di ko def. Ñu amoon benn ndombal tànk bañ koy def, mooy benn ndombal tànk chambre de commerce. Ñu dem ba Yàlla def ñu yokk ñu président chambre nationale, jox ñu maire. Kon lu ñu def rek xeeb nañ ko te war nañ ko yokk. Li ngeen wax nag dégg nañ ko bu baax ci toppatoo île bi. Xam nga nit bu demee ba naan île de Saloum ci Sénégal la bokk, ça veut dire que moom mooy toppatoo bi des na. Te tey lu mat 3000 personnes ñëw. Kan moo tax ñu ñëw? Cheikhul Islam Baye nga xam ne nii toogul fa mu toog rek ñëw fekk si ko, dafa jóg dugg ci géej gi, dox ci jéeri gi, dem fépp. Ba tey ñoom ñëpp woo leen ci islam, ñu ñëw, mu jaral leen ñuy fanaan 10 heures de temps di ñëw andi seen addiya jox ko seen Mahi Ibrahima Niass bi nga xam ne nii mooy xaadimul umma. Dem sama yaram dafa daw ndax dama doon ziyaare ba ñëw, ma fekk ko mu toog ca mbedd ma, toog ci basangam nga xam ne nii ku ko romboon sax da nga naan kii kan la. Dañ ma koo toog di wax, ma wàcc doo ko nuyu. Loolu mooy koo xam ne nii day nitug Yàlla la, ndax yonent bi sax daan nañ ko fekk noonu naan waaye yonent bi di dox ci marché bi di def ne maali haza rasul yakulu ta'am wa yamshi fil aswaq. Lii nag gouvernement bi góorgóorlu nañ ci, waaye dañ leen di wax li fi xew. Fii ñun dañoo amoon ay partenaires coréens, ñu ànd dem lijjanti 50 milliards, ñu ñëw ñu war ko def ci port Kaolack. Ñu ne dañuy njëkkee port Foundiougne, barge yi ñu andi ko fii ne day draguer port bi. Yéen ñëpp fekk ngeen ko 2019, président Macky Sall ñëw ñu def fi pompe bu am solo, mais xëy xëy ne ko fu xëy yóbbuwaat. Suñ ko yóbbu woon liggéeyee ko sax ñu mën a wax, waaye ñu ngi ko yóbbu dem gaare ko la Foundiougne, amul benn njariñ.
Wallaay waxal ca kaw.
Jël 50 milliards investir ko ci alalu réew mi ba pare dem gaare ko Foundiougne, amul njariñ. Wax naa ko keroog premier ministre ci seen jubbanti gi. Jubbanti li ma leen di wax rek, li gars yi randal jubbanti la, waaye li ëpp solo li ñu war a jubbante mooy li fi nekk te dëng te ñu war ko soxla, ñu war koo jubbante mu dox. Suñ defee loolu ba pare dimbale ni ñuy financer transporteurs yi ci ay bus wala ay BRT yépp, ñu defal leen ba ñoom ñu am seen BRT géej di ci mën di ñëw ci jàmm. Kon boo investir ci locomotive bi, investir ci infrastructure bi rek, da ngay am compétitivité bu am solo boo xam ne nii luy jaar ci yoon wi nga xam ne nii da nga cee war a fay 10 000 francs, bu dee ci géej gi sax du mat 2000 francs.
Bésub Xuds nag ni ngi démb daal nañ ko amaloon fii ci dëkk bu sell bii di Medina Baye, ci esplanade bi nag. Mu nekk bés boo xamante ne bii dañu ciy ñaawlu di xeex nag jafe-jafe yi nga xamante ne bii dañu koy tekk jullit ñi, gën caa fës nag Israël, jafe-jafe gi muy tekk Palestine. Mu doon mbir moo xam ne mbir mu doy waar la, àdduna bi yëpp fépp la ko nit nag di jooytoo. Taxit tamit nag ñu daal di koy amal fii ci dëkk bu sell bii di Medina Baye. Bésub Xuds bi ni ngi démb, Baaxa Jóob lañu cay àndal.
Journée Al Quds muy bés bu ñu jagleel askanu ko Palestine ci dëkk bu sell bi di Medina Baye, daal dinañu koy amal ci teewaayu mbooloo mu takku, ànd ak ay ambassadeurs yi nekk ci monde islamique nekk file ci réewum Sénégal, ci njiital Cheikh Baye Mamoun Cheikh Ibrahim Niass, nekk ci xolu organisation bi Cheikh Mouhamadul Khouraychi Cheikh Ibrahim Niass yore kàddu ko xalifa bi.
إذن لم تقصر الدول الإسلامية في موقفهم ودعمهم لهذه القضية.
Daal di delluwaat ci gannaaw ci solos bés bi nga xam ne Mawlana Cheikh Islam moo tàmbali woon lu nu mel, daan dalal, daan dimbale askanu ko réewum Palestine.
Ndax lii dafa yàgg, diggante Baye ak Palestine yi nii dafa yàgg. Ñun bi ñuy dox xale yu ndaw, ñu ngi doon gis ay oto fii ci dëkk bi, ay Land Rover ak ay muy palestiniens yi dawee woon Palestine, Baye indi leen fii. Am na ñuñ dalaloon ci étage bi, am na ñuñ dalaloon fii kër Mariama Jawara, mooy fii fuur bi nekk, tasaare leen ci yeneen place yi. Baye bi mu seetee ñi bugg a continuer jàng, daf leen dimbale ñi dem jàngi, ñi bugg a commerce ci ñoom mu utal leen capital ñi commerce.
Moom Cheikh Mouhamadul Khouraychi daal di xamle ne mbir mi nag nekk na lu yàgg, nekk na lu métti. Ngir saafara am ci rek ñaari solution la ci gis ba ca njëkk.
Suñ mbokki Palestine yi, seen werante bi ci seen diggante ak seen nono bi ci diggante, nañ ko régler ñoom pour juboo, parce que boo leen buggee jàppale te ñoom ànduñ, jàppale bi dafay jafe. Moo tax ma ne leen ñoom léegi nañ góorgóorlu ba fexe jubale wuute yooyu nekk ci seen biir.
Beneen ba ca des muy monde islamique daal di coppi doxalin ak waxin.
Monde islamique ñu changé tuuti Langage bi ñuy waxee pour jàppale Palestine, parce que xadiya bi passé na wax ci gémmiñ, dafa laaj beneen stratégie, dafa laaj beneen marxala boo xam ne ci lañ mën a jëflante ak Américains yi.
Tax na moo ngi gërëm bu baax réewum Sénégal ne depuis atum 1974 ba nëgëni ñoo nga ci gannaaw Palestine.
Que ñu bëri fii xaj na xamuñ ne depuis 1974 intérêt Palestine ci Umam Mutahida ba bési tey bii, Sénégal moo koy assuré, moo koy garanti. Seen budget annuel bi ñuy doxee fii ci seen ambassade bi ak fi ñu dëkk ci ambassade bi ak oto yi ñuy circuler ak yépp, Sénégal moo koy voté ci budget am toujours di leen ko jox. Loolu nag suñ mag ñu baax ñi, sëriñ si njëkk si wax nañ ci ba Senghor nangu loolu di ko def, mu ngi continuer ba léegi.
Xew-xew bi nag amaloon nañu ko ci esplanade bu Mawlud bu Medina Baye ci teewaayu mbooloo mu takku jóge ci ay barab yu fasantikoo.
Allahu akbar, allahu akbar, alquds fi qulubina, allah allah allah.
Bésu bu Xuds boobulee nag la ñuy desandi, mbooloo mu takku ñoo ko daal di teewee ak kilifa yi ci njiitalu nag Cheikh Baye Mamoun Niass la ñu ciy teewlu ci micro Alioune Badara Diop.
Bés bi bés bu màgg la, bésu Quds la. Ñu teew fii ci tànk Cheikh Ibrahim ak yoonam ci manassa bi ci ndigalu xalifa bi Cheikh Mouhamadoul Mahi ak rakam yu tedd ak pays bi di màggal Yàlla, di xeex li nga xam ne mooy Israël, lu bon li nga xam ne ñu ngi koy def jullit ñi, di leen tooñ, di leen toroxal, di leen massacrer. Loolu la ñuy ñaawlu fii ak fi nga xam ne mooy fañ daan jublu di julli, yonent bi daan fa julli sallallahu alayhi wa sallam, muy Jérusalem boobu. Alquran digalagu ko, Yàlla digalu ko mu jublu ci Kaaba gi. Benn bés la Jibril alayhi salaam ñëw ne ko jublul da nga masjidul alxaram, mu wëlbatiku ci biir julli gi jublu penku. Ñaari bërëb yooyu julli di ñoo ko moom, loolu lañ bëgg mu def si julli ñi. Israël tooñkat lañ, Amérique ñu ngi leen di jàppale ak ñu leen di jàppale, waaye Yàlla moo am doole. Bàyyi ñaanoon na ne: ayaa sayyidi, ayaa sayyidi sal xaaliqi nasra diinihi fa anta xaqiqun bi suaali jadiiru. Yow sama sang bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaanal Yàlla, Yàlla dimbale diine ji, ndax yow yelloo nga ñaan. Boo ñaanee rek ñaan nga nangu. Def nañ conférence yu bëri, def nañ congrès yu bëri, ñi ñaawlu nañ, ñi amuñ doole bu ñaawloo, ñi ay kilifa lañ ci ay réew yu am ay doole, ragal nañ Américain yi. Yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan ak bàyyi gi dimbale l'islam, ndimbal loo xam ne day bett ñëpp, wedam loo ñëpp, gëlëm loo ñëpp. Maa ngi leen nuyu nag, yéen daayira yi, yéen soppe yi, yéen xarit yi. Su ma toppee tur yi xëy na mën naa juum, waaye bépp daayira bu ñëw, yéen ñëw aussi ci Yàlla bi, gërëm naa seen taxawaay, gërëm naa seen taxawaay ci làmmiñu Cheikh Ibrahima Niass. Yal na Yàlla fayanteeg yéen. Aw ma sikki ne gën a faju, ndax bàyyi ngeen seen yitte yëpp ñëw xeexal Yàlla ci naaj bu tàng bi. Ñun ak yéen ak Cheikh Ibrahima ba aljanna bi gën a kawe, incha Allahu taala.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
Dugg nañ ci ñaareelu xaaju xibaar yi. Ñi teew ci gàmmu gi nag di ko teewloo fépp ci diwaan nag bu Ñolaanem jàpp Ngaan Sayer ak Ngaan Alassane ba ca fi nga xamante ne bii sax moo di ca Tabangoy. Ñu dem ca beneenub xibaar. Ni ngi démb nag ñu dalool nag esplanade bu Medina Baye, muy nag mbaaru baay bi ci xar kanam nag bu yees. Liggéeyub esplanade boobule mu nekkoon nag ci loxo ki nga xamante ne bii moo di Baye Ciss. Kaddu Baye Ciss ci micro Alfayda.
Xanaa rek di ñaan imam Cheikh Ahmed Tidiane Cissé, sama ngërmande yépp ci xalif bi, xaadimal umma Cheikh Mahi Ibrahima Niass, mi nga xam ne dafa am confiance ci man, jël ma ne ma defal ma liggéey bii. Mu am vision bu rëy, ma xam ko. Kon nag imam, ma bëggoon nga santal ma xalif bi bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Ma jël lépp teg ko ci sa loxo pour nga santal ma ko, ndax xalif bi dafa neex a liggéeyal, dafa neex a liggéeyal, ndaxte sa vision dafa sori. Barki démb bi ñu ñëwee rek am nga loo ñu junju ne ah, lii moom pare na, dama bëgg ngeen dem defi leneen pour que dëkk bi gaaw a soppeeku, gaaw a changé. 2 at a ngi nii ma bàyyi leen nekk ci liggéey bi, di sant sama soxna, di sant samay doom ñi nga xam ne muñal nañ ma 2 at. Xëy na liñ ma ciy gis bëriwul, ma nekk fii ci liggéey bi. Ñi nga xam ne ñoom laa àndal di liggéey ci société, 2 at a ngi nii daanaka gisuñ ma, ma leen ci baalu àq. Su loolu weesoo, damay baalu képp koo xam ne ci liggéey bi tooñ naa ko, képp koo xam ne wax naa ko lu ko naqari, lu ma ci munti def mu naqari nit rek, maa ngi koy baalu àq tey, maa ngi koy jégalu tey. Man maa matul, lu ma ci def rek maa matul. Dama bëggoon rek lii yegg, dama bëggoon rek lii sotti, dama bëggoon alxalifa am ndam, dama bëggu Baay Ñas am ndam. Loolu rek moo taxoon, waaye may jégalu ñëpp, di baalu àq ñëpp.
Ku ma ci tooñ nga jéggal ma.
Jean Baptiste Tine nag di jëwriñ ji ñu dénk wàllum nag biir réew mi, mu teewoon nag ci dalub esplanade bu Medina Baye. Kaddu jëwriñ ji ci waxukaayu Alfayda.
Cheikh Mouhamadoul Mahi Ibrahima Niass, xalifa Faydu ak Tijani. Duma tàmbalee te waxuma sama mbégte ak sama kontante ci dalukaay bu taaru bi ñu dalal tey. Mu nekk liggéey bu rafet boo xam ne état sax la war Sénégal yépp. Ñu ngi ciy ndokkeel xalif bi bu baax a baax, di ci félicité Baye Ciss mi ñu ko dénkoon mu liggéey ko liggéey bu rafetee nii. Sëñ bi, président de la République mu ngi rafetlu bu baax sa taxawaay ci dox jàmm ci réew mi ak ci bitim réew. Ni mu la ko waxe woon bi mu fi ñëwee, cofeelam ci kër gi lu yàgg la, waaye cofeel gu mel noonu noonu la ko amee ci kilifa diine yépp. Moo tax muy woo waa réew mi ñëpp di wormal ñiit ñëpp ci seen ngëm-ngëm, ndax loolu mooy indi jàmm ci société bi. Sëñ bi, président de la République mu ngi yëgal kër diine yi yëpp yéene gu rëy gi nga xam ne moom ak état bi am nañ ko ci seen lëkkalante ak seen partenariat ak kër diine yi, ba nga xam ne lépp lu ñu sumb ñu jàppale leen ci nu mu gën a rafete. Moo tax muy dellu di wax ne dina bàyyi xel bu baax ci relation gi nga xam ne moo war a dox diggante état bi ak kër diine yi. Président de la République mu ngi jaajëfal bu baax taalibe Cheikh al Islam yi bàyyeeku ci àdduna yëpp ñëw fii Sénégal teew fi bés bi. Loolu sunu fierté la ak su ndamu réew, ndamu Sénégal la, ndax maam Baye Niass ambassadeur islam ak ambassadeur Sénégal la woon ci àdduna si yëpp, rawatina ci Afrique yëpp. Te tamit loolu ndono la, héritage la bu mu bàyyi seen loxo ba xalifa bi tey ak xalifa yi ko fi jiitu woon yëpp. Sa taxawaay, taxawaay xalif bi si bitim réew, rafetlu nañ ko lool, ndax ci dox jàmm la. Noonu tamit lañ koy rafetalee ci biir réew mi.
Ñu dexandi ba léegi rek ci lu jëm ci wàllum inauguration boobule, ki nga xamante ne bi nag moo di porte parole bu Medina Baye di Cheikh Mouhamadoul Mahi Seydi Alioune Cissé, moom itamit nag mu yëkkati ay kaddu, ñu teewlu ko daal di dellusiwaat.
Ñooñu ñëpp ñu ngi ànd di la tatagal ci sa teewaay ci bés bi nga xam ne amuñ bés bu ko gën a màgg ci lislaam, muy bés bi nga xam ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci la ko Yàlla indi, mu nekk leer, nekk xettali pour mbooleem l'humanité. Yërmande la pour création yëpp, yërmande la pour ñeexal ñooñu ñëpp. Bu ñuy taxawal bés boobu ci barab bi, président de la République xam barab bi ban dayoo la am, waaye xam xew-xew boobu ban dayoo la am. Bañ koy tàmbalee waaj, toog nañoo ak yow, nga jël sa disposition, ñu dalal ko ci barab bii nga xam ne Cheikh Ibrahim ci la doon jàngale, ci la doon gàmmoo, ci la doon firee alquran. Teewlu barke yooyu yëpp, defe naa ne mën naa ànd ak moom, ànd ak membre de gouvernement am, premier ministre am, pour Yàlla may leen ñi mën a réussir ci li nga xam ne ni moom la Sénégal yëpp am yaakaar ci ñoom, rawatina ndaw yi, toxal Sénégal, jëlee ko ci jéegu yiñ ko fekk, yóbbu ko ci jéegu yoo xam ne nii mooy gën a kawe. Sénégal goo xam ne dafay am jàmm, Sénégal goo xam ne nii ku feebar faju, Sénégal goo xam ne dafay am tolérance. Ndax li nga junju léegi ci sa discours soxla nañ ko réew mi, waaye ñu ngi lay xamal sa réeréewoo ko, ndax ci sa biir discours li nga wax ci sëriñ bi, ci taxawaayam ci biir Afrique ba taxawaayam ci Saudi Arabie, nga xam ne continuité la taxawaay bi nga xam ne moom la bàyyam Mawlana Cheikh Ibrahim taxawoon. Taxawaay boobu nag dafa yaatu xol ba nga xam ne attan na mbooleem l'humanité.
Ba léegi rek bu ñu bàyyi ko ci xibaar boobule, dañuy daal di dem ci beneen xibaar bu ñu nee gàmmu nag international bu Medina Baye nag 2024, ci njiitalub xalif bu fayda la mu di Cheikh Mouhamadoul Mahi Cheikh Ibrahima Niass. Jaar-jaaru xalif bi bu Medina Baye, Omar Cissé lañu cay teewlu.
Mi ngi gane àdduna ci atum 1938 fii ci Medina Baye. Waaye juróom bu góor di Mawlana Cheikh al Islam Alxaaji Ibrahima Niass, waaye juróom bu jigéen di Asayida Aïchatu Sarr, ñu gënoon koo xam ci Yaa Astu Sarr. Cheikh Mouhamadoul Mahi Cheikh Ibrahima Niass, xalifa bu saaxibul fayda atijaniya, njàngam mi ngi ko tàmbali ci wetu waay juróom bu tedd bi di Baye Niass. Ginnaaw ga ca la ko yóbbu ca daara rabbaani ngir mu jàng fa alquraan niki ay magam ak i rakkam. Moom sax.
Moo njëkk tari alquran ca daara ji ni mel. Ginnaaw bu mu jeexalee njàngam ci l'école yi digg dóomu yi fii ci Sénégal, ci la ko waajuram yóbbu Maroc ngir mu wéel am njàngam. Waaye nag ca atum 1961, jamono ba crise ba amee woon foofu la ca Maroc, ci la ko Baye Niass yóbbu fa nga xam ne moo di ca réewum Égypte, ca Al Azhar Qahira. Fa la amee maîtrise ci wàllug histoire. Loola ca atum 1976 la woon. Papa Mahi, comme ni ko ñu bëri di wooyee, ci la dellu si waat Sénégal, mujj nekk directeur Institut islamique El Hadji Abdoulaye Niass ba nekk Sam. Ca atum 1998 la woon, mu wuutu fa woon Cheikh Mouhamad Nadir Cheikh Ibrahima Niass ginnaaw bu mu wàccee liggéey. Xalifa bu Medina Baye tey ràññeeku lool ci xam-xamam, gis-gisam bu yaatu, ouverture. Philosophe la, bindkat la, gëstukat la, boroom xam-xam bu yéeme. Bi mu nekkee xalifa ba léegi, lépp lu yokk xam-xam ci Medina Baye, lu koy taaral, lu koy jëmmal, ci loolu la nekk, ba tax mu sumb ay projet yu bari. Yii noppi na, yeneen ya ma ngay waaj a noppi. Liggéeykat la, baykat la, waaye mu ràññeeku lool ci firim alquran bi muy amal ci jamonoy weeru koor yi file ci minassa bi. Ginnaaw ndamam lu mag lam amoon ca réewum Soudan, jubale fa aw xeet wu doon xeex ay at a ngi nii, tukki ca réewum Cameroun, Nigéria ak réew yu bari ci Afrique, lépp ngir tasaare xam-xam benn la jullit yi. Tey mu nekk kàngam boo xam ne mbootaay yu bari ci wàllu diine ci àdduna bi fañ koy déglu. Cheikh Mahamadul Mahi Cheikh Ibrahima Niass, ginnaaw xam-xam bi ak liggéey bi muy liggéey lislaam, bokk na ci jikko yu ràññeeku ci moom. Nit ku oyof, àdduna itteelut ko, mën na laa romb sax te doo ko xàmmee, ndax du colaayu àdduna gu rafet, du lenn lu bakkanu doomu aadama soxla nga gis ne loolu itteel na ko bu baax a baax, déedéet. Doy na ci misaal, bi mu nekkee xalifa bi, lim njëkk a xamal askan wi moo di ne man nekkuma xalifa, waaye xaadimul umma la, mooy ki ñëw ngir liggéeyal askan wi, tànn nekk seen mbindaan.
Xabaar yi bitim réew.
Xibaaru biti réew yi, Alioune Badara Diop, maa ngi lay dalal.
Déwénati soxna Mariama, di la ziar baax a baax ci gàmmu tey gi leen nag, di ñaan baax a baax askan bi nga xam ne jógee ci dëkk yi fasantikoo ak réew yi fasantikoo ñëw fii ci doon bu Medina Baye ngir kat amal li nga xam moo di gàmmu gi li. Ñu door nag xibaaru bitim réew nag ca réew bu Guinée, addu fa nga xamante tamit mooy ca réew bu Tchad, wax ci li nga xam moo di inondation yi nga xamante ni jamono toll nag mun na si jàpp nag doon lëmbee ñaari gox yooyu li mu doon mbir moo xamante nag bu yéeme la lool, ndaxte jamono toll nemmeeku ñu toll nag 3 millions yu toftal 500 ci ay doomu aadama yoo xamante ni nag jot nañ génn seen dëkk, waaye nag lépp na bokk na ci nag ndox mu bari mi nga xamante ni nag jot nañ ko nemmeeku nag ci ñaari diwaan yooyu li. Waaye tamit jot nañ nemmeeku toll nag 900 doomu aadama yoo xamante ni ñàkk nañ seen bakkan. Inondation yi mel nag ca réew bu Guinée ak réew bu Tchad nag gën na waa fës lool. Moo ne day am na yeneen gox yoo xamante ni ñu ngi nekk ci diwaan bi de, rawatina ci Afrique sowu jant bi nag, wàllum inondation moom solo na leen lool. Situation bi ni mel nag jur na nag ab insécurité alimentaire ñeel li nga xam wàllum xiif gi lee di yor nag ñeen askan yoo xamante ñu ngi bokk ci réew bu Guinée ak réew bu Tchad ci jamono yi nga xamante ni nag fitna ji moom mu ngi fay wéy.
Xabaar yi bitim réew.
Ñu dem ci réew bu Mali, wax ci nag dalal bi nga xam dalal nañ ko kii di ambassadeur algérien bi foofu ci réew bu Mali nag, ginnaaw bi nga xamante ni jot nañ ñemee ko ab crise yoo xamante ni dafa ñeel wàllum diplomatie nag foofu ci réew bu Mali. Ñu gis ne nag jamono toll nag ki nga xam moo di ambassadeur bu réew bu Algérie nag jot nañ ko dalal nag ca réew bu Mali nag. Moom Abdoulaye Diop nag di ministre bi nga xam lañ dénk wàllum affaires étrangères moo jot dalal ki nga xamante ni ambassadeur bu réew bu Algérie nag nekk foofu ci réew bu Mali di Kamel Retib. Moom ne moo di ambassadeur bu bees bi nga xamante ni nag jamono toll moo teewal réew bu Algérie ci diwaan bu Mali.
Xabaar yi bitim réew.
Jeexale xibaar yi bitim réew nag, procès bi nga xam ne moo ñeel tentative de coup d'état bi nga xam ne jot nañ ko fi nemmeeku nag ci 19 ci weeru mai bi ñu génn, te ñu ko defoon nag du ñenn ñu dul yenn ci ay soldats ak ñenn ñoo xamante ni ay yooyu samba boy la ñu foofu ci réew RDC Congo. Ginnaaw bi nga xam jot nañu fësal nag li nga xam moo di verdict bi lee ñeel 56 doomu aadama yi nga xamante ni nag teewoon nañ leen ci mbir mi ni mel. Jotoon ci nag acte nag ba ñenn ñoo xamante ni jotoon na bàyyi ñu dee seen dëkkuwaay, wante nag am na ñeneen ñoo xamante jotoon nañu condamné. Tribunal militaire bi nekk foofu ci Kinshasa nag jot na joxe na li nga xam moo di verdict bu mujj bilee ñeel li nga xam moo di àtte bilee ci wàllu tentative de coup d'état bi nga xamante ni jot nañ ko nemmeeku nag foofu ci réew RDC Congo. 37 jamono toll dañu ne condamné à mort, maanaam seen giir dund lañ fa seen tëdd. Xibaar yi ni mel ne ñu ko jot si njàppanalu nag bataaxal bi nga xam ne jot nañ ko fësal foofu te mu jógee ci tribunal militaire bu Kinshasa ba ci lu ñeel wàllum tentative de coup d'état bi nga xamante ñu ngi ko amaloon nag ci 19 ci weeru mai bi ñu génn.
Xabaar yi bitim réew.
Sant la, gërëm la bu baax a baax soxna Mariama. Fii leen ci xibaar bitim réew yi. Yàlla mi borom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm, yàlla ñu may jàmm. Mawlud Nabi Mubarak.
Xabaaru tàggat yaram.
Xibaaru tàggat yaram yi, Serigne Moussa Kane, maa ngi lay nuyu.
Mariama Ba, maa ngi lay fay te nuyu mbokk auditeurs yi, ñaanal leen jàmm ak salaam, di ko sàkku ci ñoom. Xibaaru tàggat yaram yi dañu koy dore ak équipe nationale basket U18 ca Afro Basket ba doon am ca Afrique du Sud. Démb nag Sénégal dafa am ndam ci kan mu Maroc ci jogante ñetteelu toogu bi doon xëccoo médaille de bronze bi. Sénégal ko mujj daan 72-71, daal di jël ñetteelu toogu bi ci li nga xamante ni moom mooy Afro Basket U18. Basket, tournoi D2 bi, zone sud bi nag ci góor ñi, Nema Basket ak Cabrousse Basket ñooy fas yéene xëccoo li nga xamante ni moom mooy ticket bi leen war a yóbbu ci D1. Mu nekk tournoi de montée D1 ci diggante Nema Basket ak Cabrousse Basket. Ñu daal di waxtaanee football ak léegi ñeenteelu bëccëg Ligue 1, Rennes dina laal ak Montpellier tey bu 1 waxtu jotee. Nantes Reims lay dalal bu 3 waxtu jotee. Toulouse Le Havre lay dalal bu 3 waxtu jotee. Strasbourg di laale ak Angers. Lens di laale ak Lyon, loolu bu 6 waxtu jotee ba teg 45 simili. Ca Angleterre moom, ñeenteelu bëccëg bi, Tottenham dina laale ak Arsenal bu 1 waxtu jotee. Wolverhampton di laale ak Newcastle bu 3 waxtu jotee ba teg 30 simili. Ca Espagne, wéy ligi juróomeelu bëccëg bi nag, Gérone dina laale ak FC Barcelone bu 2 waxtu jotee ba teg 15 simili. Las Palmas di dalal Atlético Bilbao bu 5 waxtu jotee ba teg 30 simili. Ca Allemagne moom, Augsbourg dina laale ak Stankopool bu 1 waxtu jotee ba teg 30 simili. Mayence di laale ak Werder Brême bu 3 waxtu jotee. Ca Italie foofu, Atalanta Bergame dina laale ak Fiorentina bu 1 waxtu jotee. Torino di laale ak Lecce bu 1 waxtu jotee. Cagliari di laale ak Naples bu 4 waxtu jotee. Monza di laale ak Inter Milan bu 6 waxtu jotee ba teg 45 simili. Saudi Pro nag, ñetteelu bëccëg bi, Al Qadisiya mooy laale ak Al Shabab Riyad bu 3 waxtu jotee ba teg 30 simili. Al Kholood di laale ak Al Oroba bu 3 waxtu jotee. Al Ittihad di laale ak Al Wehda bu 6 waxtu jotee. Jeexale ko ak lamb, kii di Bira Sène nag daje na ak acteur de la lutte yi, doon wax ci li nga xamante ni moom mooy wàccaayu saison gi ñu dëkkmal ak Jeux olympiques de la jeunesse ak li nga xamante ni moom mooy ay yenn ndogal yu ñu jël ci lamb ji. Ñu déglu ko.
Organiser également ay tournois beach wrestling, mooy bëree plage. Loolu dafay baax ñu def ko, def ay tournoi interzone, dem ci yenn gox-goxaat yi, vraiment takk leen comme ay ci ay zone, ñu def ay tournois foofu pour arriver à un championnat national de lutte sans frappe, mais avec, n'est-ce pas, la petite catégorie. Loolu dafay rafet ñu def ko parce que petite catégorie boobu moom mooy indi ay champion ci lutte avec frappe ak également ci beach wrestling bi. Donc loolu vraiment ñu ngi koy xalaat te mbébét nañ ko. Alors war nañoo dem également def ay championnat de lutte de plage, mais avec petite catégorie, continue également li ñu def ci détection bi. Xam nga JOJ 2026, c'est pour bientôt, matatul 2 ans. Donc bu ñu nee fédération yële commencé gunu, ñun duñ commencé. Non, ñun dañoo war a teel a jóg ci loolu, teel a préparé wu, parce que boo xoolee discipline yi ñu tënk ne ñoom ñooy bokk ci Jeux olympiques yooyu, JOJ yooyu, ñun gëm nañ te am nañ yàqin ne làmb moo ci gën a jege pour am ci médaille d'or. Donc il faut que aussi ñu teel a ñoŋal suñu liggéey, teel ci jóg. Alors lutte sans frappe bi, ma dellu si ci rek waxaat ne organisation championnat yooyu dafay tax région yi gën a jegante, te xale yu ndaw a ndaw yi nga xam ne mënuñ bokk ci gala de lutte sans frappe yi, ci la ñuy feeñ. Bu ko defee ñu mën leen indi en regroupement fii ci arène nationale bi wala feneen, comme ça ñu mën a sport et étude, maanaam xale bi day jàng mais également mu defaale sport bi nga moom la bëgg, te ci domaine bi ñuy wax ni mooy ci wàllu làmb. Bon, ci wàllu bëre dóor bi, gis nañ ne assurance bi dañ ko doon wax lu bëree bëri, mais également ñun jàpp nañ ne lu ñuy wooyee assurance bi war na mun di jël léegi mbër mi depuis ci entraînement am ba jour yi combat bi di am. Loolu vraiment ñu ngi ciy négocier ak assureur bi pour que ñu jàppee ko noonu. Ensuite, il y a li ñuy ooyee le dopage. Il faut que ñu continuer di lutter contre vraiment le dopage. Am na benn professeur boo xam ne keroog woo na ma ci waxtaan. Vraiment am na ay produits ñuy gis fii ci arène bi yoo xam ne wala nga gis yenn xale ñu ñëw, wala gis mbër moo xam ne day ñëw sax ca image yi ñuy wone, image yooyu vraiment day ñaaw trop trop, ñoo xam ne kii nii ku soppeeku la, te lan moo ko soppi? La muy jëfandikoo moo ko soppi. Te loolee il faut que ñu jóg ci ñun CNG antidopage nag. Boo déggee ñu wax loolu, am na commission nationale bu fi nekk.
Alors xëy na bu amee question, Pape Djibril Dieye fi nekk dina ci ne. Te loolu xam nga amul ne bañ naa, da ngay toog rek bëre ba mu neex rek ñu oo la, ñëw ne coach indil ma sa mbër mi, neel Etienne Ngom mu ne nañu uyu ñu fii. Alors il a l'obligation forcée lay ñëw uyu, ñu ne ko tuural ndox fii, mu tuur ndox, ñoom ñu gëb loolu daal dem.
Ma ngoog Mariama Ba, li ma gënoon a fës ci xibaaru tàggat yaram yi, ñaanal leen gàmmu jàmm ak salaam, jaa ngeen jëf.
Mbokk yi, lii ñoo fi ruse woon ci ay xibaar Alfayda FM 90.1. Xibaar yi ma feggoo woon ceek Codé Seck Keneme ci machine bi. Ñoo ngi jaajëfal képp kuy gan te nga doon teewlu xibaar yi, teew ci dëkk bu sell bii di Medina Baye, dal ca fa Cheikh Tidiane coof ak Sam Medina Mbaba Jalañ Ngaan Sayer ba ca Ngaan Alassane ba ca sax nag Tabangoy. Ñu ngi lay jaajëfal di la ñaanal gàmmu jàmm, di ñaan rek Yàlla mi nga xam ne mooy borom jàmm, ku mu may jàmm nga am jàmm, Yàlla ñu Yàlla may jàmm fu ñu toog di dégg jàmm, di gis jàmm. Mbokki, cant ak ngërëm ñeel na leen, woy leen di ànd ak programme gàmmu yu am solo yu Alfayda FM. Jërë ngeen jëf.
Xibaar yi ak Mariama Ba.